Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi. Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Baye dafa amoon na fas yu ñuy wax Tijaani, moom la ko joxoon mu xamee ko. Xamee woon na fas yu ñuy wax Islaam, moom la ko joxoon mu amee ko. Ñaari fas yooyu nag man gisuma leen, man alhamdulilah gis. Alhamdu nag sama baay wax na ne dafa toog benn bés rek woo ko ne ko Ibra Lo, mu ne ko demal ca gaaru Kawlax bi, dana xam fas wuy baxee ko ci réewu penku yi, su ñëwee nañ la ko jox. Mu ne moom daal dafa dem ci gaar bi rek, oto bi otoraay bi taxawee rek, mu ne ay ñag la gis ñoo xam ne ay bambara lañ, dañoo ñaasu ba ci seen gémmiñ, ba seen gémmiñ xotteeku, ñoo jóg rek ne ko yow yaay Ibra Lo. Ci bambara sax lañ ko mu xam ne loolu lañ wax, ñu yëkkati fas yi jox ko. Laaju leen yéen ay kan, laaju leen fu ngeen bàyyee ko. Mu ne ba mu ñëwee bàyyi na ko jëlal fas yi nga eew ko, dee ko liggéeyloo waaye bu ko sonal. Ah, dee ko liggéeyloo waaye bu ko sonal. Bàyyi da daan indi dugub, da daan indi guru, daan indi tàndarma, daan indi sukkar, ay bekk sukkar, sukkari peñ bi daf ko daan indi ñuy ko jox fas woowu. Man fàttali ko naa ba bàyyi génn àddina, Alxaaji Abdoulaye nekk fi, da daan yónnee peñ yi, peñi sukkar yeeg sukkari bekk beeg ay tàndarma ak dugub ju sell ak yëpp lañ ko daan jox. Waaw, fasil man mi sang naa ko ay yoon lu bëree bëri, tardé na ma ndékki, ndax ku xayaan sang fas kere moom yow doo ndékki. Dégg nga, maa ngi ci wax benn kii boo xam ne tax na sax ñu dóor ma benn bés, te ci bés boobu lañ la ma loxoom masa laal, ndax dama dem jaawaleen ndox mi ñuy jox mbaam mi ak bu ñuy jox fas yi, jaawale ñaari paan yi, dem rek jox ko paanam mbaam mi rek, paa bi daanu ci biir kër gi, mer yuuxu ne fasu toll nii dañoo xamul maqaama fas yi fi mu toll. Buñ xamoon maqaama fas yi fi mu toll duñ ko jox gaal bi nga xam ne ci la mbaam mi de naan. Masu ko sonal, da ko daan sang de ko kii ba fas it mujj na ba dañ daan essayer jël siwoom ndox sotti ko ci gannaaw gi mu taa ci kaw gannaaw gi. Daan na ko war de génn de fudd tànkam yi pour mu fudd tànkam yi, bàyyi sax war na ko ay yoon yoon di dem tool. Waaw, fas woowu ñu ngi ko tuddee woon alhamdu. Kere ba bàyyee génn, maa ngi fàttaliku 1975, bés bu tiis bu métti boobu. Dégg nga, bés boobu rek lañ sib ci bés yi, mboolem bés yi àddina yi, mooy bés bi ñu teqale ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Kere guddi googu kenn yëgagu ko, fas yi dafa dagg, ñaari ceen lañ ko defaloon ak ñaari jatang, waaye jatang yëpp dafa féqu rek yëpp dagg ndoor ci guddi gi. Nee bu ne ci biir kër gi mu dóor ca bopp ba ba ni bunt ba dajjee ko, mu gas bunt biir kër gi yëpp da ko gas, da yuuxu, da dóor bopp bi ci suuf, da yuuxu. Paa bi rek a ñemee génn. Ba Ibra Lo génnee ne ko alhamdu alhamdu rek mu xuur uti ko, mu ne ko alhamdu alhamdu nii nga may def rek, mu sukk ci ronam da dóor bopp bi ci suuf rek da yuuxu. Sama baay na xam na lu xew rek, foofu la sama baay commencé jooy ba ni journal yi wax ne Mawlana Cheikh Ibrahima génn na ci Angleterre. Dégg nga, fas woowu ba mu génnee àddina mu ngi ko suul ci biir këram, néeg bi ñu ko suul fa la néeg Sidi Lo, doomam bi ñuy wax Sidi Babacar, néegam la nekk. Awsa yu bari dañuy ñëw sax may leen ñëw foofu ñuy siyaare. Waxtu ñëwee sëñ Makki man laay boole ak ñoom, ma yóbbu leen ñu dem dafa siyaare, dafa joxe xaalis bu bëree bëri, ñu ngi ko suul foofu. Ah ok, ubbil ñu te alhamdulilah ñu seet. Fii mooy kër Ibra Lo. Alhamdu fii la nekkoon, parce que fii la nekkoon ci gannaaw. Dégg nga, fii moo doon nekk soxnaam yi, waaw. Waaw, alhamdu fii lañ ko daan xew ci gannaaw, fii lañ ko defaloon mbaar bu rafet. Waaw, booba waaw fii la nekkoon. Waaw, fii néeg bi booba nekk gu doon nekk. Ma ne fii booba nekk gu doon nekk, fii la sama bàyyi suul alhamdu. Gis nga fi nga taxaw noonu, boobu la armée la bi toll, ci lañ ko suul. Xaw sa yu bari dañuy ñëw ak ay naar, sëriñ bi dama booleeg ñoom pour ñu ñëw wan leen barab bi tedd bi. Fii lañ suul alhamdu, yóbbuut ko fenn, waaye ci biir këram la ko suul. Muy fasu tedd woo xam ne ñëpp man fàttaliku naa dañ doon toog ay naar da béyee ko Soudan ak ay Égypte ak ay Hausa ak yëpp di ñëw. Bu ñëwee Medina li ñuy njëkk a def rek mooy ñëw, bu ñu jógee ci rawda Baay rek mooy ñëw siyaare alhamdu. Su waree paa bi ne dem leen xubbil leen, ñëw ñii da ko indil guru, ñii da ko indil peñi sukar yi, ñii da ko indil tàndarma. Waaw, lekk noobu la doon lekk moom, du doon baa doolu daal. Ngooñ yi tamit ngooñu tool baay bi lañ ko daan jox. Tool baay bi ñu daan bay fii ci kawoon, ngooñ boobu lañ ko daan jox.
Dégg nga, ak ngooñu tool Serigne Aliou Cissé bi, ngooñu te duñ ko jox itam ngooñ bu ndijj bi, waaye ngooñ bu nooy bi lañ koy tànnal. Dañ ko daan jóor fi ba man danaa maa ngi fàttaliku nekk ay xale da nga nekk ci gerte gi da tànn guddi ba tar de reer, ndax ku bëgg gerte laa dama daan nekk ci kaw ngooñ bi rek di tànn. Fii lañ ko daan jóor, waaw, fii lañ ko daan jóor, da ko toppatoo bu baax. Dégg nga, góor gi xamal ko paano boppam boo xam ne ci la koy defal ripaas, dugub, ceeb, mboq, dégg nga, tàndarma, suukar, guru, yëpp daf ko daan yëpp yëpp yëpp, alhamdulilah, ko daan lekk comme waa ni ñuy joxee ravitaillement nit rek, noonu lañ ko daan defalee. Waaw, muy fasu tedd boo xam ne bàyyi ba mu koy indee dafa wax sama bàyyi ne ko: demal yore ko sa kër, mën nga koo liggéeyloo waaye bu ko sonal. Demal yore ko sa kër, mën nga koo liggéeyloo waaye nag bu ko sonal. Waaw, nee na loolu la jàpp. Daan na ko war léeg-léeg fudd tànkam, mu génnee ko fudd tànkam yi, waaw, ba mu sonn mu del siaat, ñu doo ko sang daal. Waaye yëpp dañ ko ko daan defal.